Billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyatiha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaare ci kàddu gi Sëñ Modou Assirou. Ñu julli siyaare ci seen seenit bi ñuy tudde Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tudde Tasawudu Subaan ila Tibaayil Maliki Dayaan. Sëriñ bi ne bismillahi, ñu ngi tàmbalee ci turu Yàlla arrahmaan, Yàlla mi yërëm mbindeef yëpp, arrahim, Yàlla mi yërëm ab jullit kees ëllëg yawmal xiyaam. Wa sallallahu, Yàlla la xéewal, taala mu kawe ma, ala sayyidina sunu sang Muhammadin Muhammad, wa sallamata musal ko tasliman ak mucc. Mubaarakul ibtidaa yi mooy barkeelu tàmbali, maymunul intihaa yi mooy dimbaliku jeexwaay. Mu ne aw naka dañuy sàkku ndimbal, yaa muhiinu, yow mi aji dimbalee, wa bekka ci yow kese nastayinu dañuy dimbali ko. Mu ne yaqulu dana wax ajasul baraaya, ki gën a lott ci mbindeefi Yàlla yi, almuftaxir ki aji xeebu, ila ilahi jëm ci Yàlla mi nga xam ne alxani yi mooy aji woomal, almuxtadiri mooy Yàlla même kattan. Muhammadul Muhammad ibnuhu Ibnu sayxihi, doomi sëriñam Muhammad mooy Muhammad. Waxee fegaleef ñu fi daare ni ci àdduna ak alaxira kulla nakadin, bépp tiis ak bépp coono. Xam naan ak cant li ma ñeel ka xam ne xat man na moonu taw feexe la bi tawhidin ci tawhid, wal fiq ak fiq, wa tasawuf ak tasawuf ga nga xam ne al mujjiti. Nee na musalliyan ñuy sëlmal alala si ca ka nga xam ne ataana indil nañu al imaana gëm Yàlla, wal islaama ak islaam, wal ixsaana ak rafetal. Sayidina sunu sang Muhammad yi mooy Muhammad, wal aali ak ñoñom, wa saabi ak saabaam, fil aali ak ño wal maali ak wakkaram. Mu ne xaasa lii nag wa adlu bu dañuy sàkku minal mën naa ni ci aji xéewali ji nas man wooy woo xam ne bii ci moom saaratu subaani te xekk waxambaane yëpp lay doon. Moo tax ma ne nas man wooy la woo xam ne murattaba dañ koo toftale ala abwaa bi salaasa ci ñetti buntu, tuf di dana bijj ila sawaabin jëm ci yool. Mu ne samaytuhu tudde naa ko tasawudu subaan, yóbbalu waxambaane yi, illa tibaayi maliki mu jëm ci Yàlla mi nga xam ne addayaan mooy buur bi. Mu xaddamatun mu xaddam mooy luñ jiital. Mu ne yaa muxsara subaani, yéen mboolem waxambaane yi, in xiftum ndeem ragal ngeen xajal gàcce, faxaddimu na ngeen jiital taxalluman xam alal amal ci jëf ju mën a doon. Faxaddimu na ngeen jiital ala xaayida pas-pas ci sunna ya mujaradatin, te ngeen wattandiku an firra daw lépp loo xam ne wal mirya ak i werante. Wa ba dufu ginnaaw ba al fiqhu fiq, wa baada sayni gannaaw ñaar yi xilmu tasawuf mooy xam-xamu tasawuf almusilu sayni. Wa baadaha ginnaaw ba laa budda mënul ñàkk min al aalatin ci ay jumtukaay lil bax si ngir gëstu fi la xadis ci xam-xamu xadis wal aayaati ak aaya ak aayay alxuraan karim yi. Ka nax yi lu mel ni naxu wala arud ak arud wal bayaan ak bayaan wal luxatu arab ak langue arab wal maxaani ak maanay. Fasaarihu gaaw leen turan boole seen ila taali bi jëm ci sàkku xam-xam, wa jaahidu te ngeen jihaat an nufusa seen bakkan bi tafahumi. Wala tuwaxiru bu leen yéexal ila taxalluma sàkku xam-xam ila kibarikum ba ci seenu mag. Fasaaka loolee yaxarumu day xañ nit ki alxolaa ak kawe. Te fal mawtu dee aqrabu moo gën a jege waa daxa te moo gën a yey waa amar, te mbir la moo xam ne ala kulli alam mënta ñàkk ñëw. Te wa yaati day dikk bàqatatan ci betteel, wa ma anhum mafar, lenn mënu koo dàq te nit mënul daw ba du faatu. Wa kullu man képp koo xam ne lam yatar baadar gaawut fii si bàyyi ci ndawam ila taxalumi jëm ci sàkku xam-xam, waxaaduhu wommat na ko xawaahu ba neexam. Te fa xal la néew na añe naa la mu am fii ci moom mat la ba la muy sàkku is ba nga xamee ne faatuhu faat na ko tey surhu jàpp ndal ga waxtu subaa ci waxtu ndawam. Kon wante bu yeewu leen fi an na diina laay naka diina Yàlla jii de ak saamu séddale nañ ko jiimun ñett ci ay xaaj biles ci bàyyi ci lu am benn lënt lënt. Awaluha njëlbeen nga al imaan mooy gëm Yàlla, wal islaamu mooy islaam te jëfe ko, baax ginnaaw ba xaduma ginnaaw ñoom ñaar al ixsaanu mooy rafetal ka. Laa tanaamu bu leen nelaw. Fa awlu njëlbeen nga yasiihu day wéral bi tawhidin ci tawhid te mooy kennal Yàlla. Wasaani ñaara bi fiqhi bi tafaquhi te mooy fiq te jàmm ko Yàlla.
Te mooy ni ñuy jaamu Yàlla alxamidi. Wa siatus wéeral ga saalisu ñetteel ba bi tasawuf ci tasawuf. Fal jamu boole ga nag waajibun lu war la bilaa tawaqufin ci lu am benn sikk sakk. Ka annama tawhid lu mel ni tawhid fii sal xaali ci bii la melokaan nag ruuxun ruu la goo xam ne di diini lay ci diine Yàlla ji sil jalaali Yàlla mi aji màgg. Wa jismuhu yaram wi nag al islaam mooy islam gi mooy jëfe gi. Wal ihsaanu rafetal ga nag libaasuhu mooy yére yi ngay sol àll ci la nga xam ne bii ci moom yes daanu moo sutural nit ñi. Mu ne fa duunakum lu dul lii nag nas man woy la woo xam ne awaa laq na usul ay cosaan min si salaasatin ci la ñett te fooxu dana kawe ak jiilaa sag mas. Mu ne nasamtuhu way naa ko xibaadatal lil baari ngir jaamuk aji jaamu ji te mooy Yàlla. Bi fatihi baabi sunnatu Muxtaar ngir ubbi buntu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alli yal nekk ci moom xayru salawaatin ngën ngaa sell xi wa salaam ak mucc wa Ali ak ñooñu wa bi ak ci saabaam alxurri ña di ay sang alkiram ña di ñu tedd. Maa sayda feeg mi ngi texe al muridu murid ba bi tibaay ci topp amra murabbihi ci ndigalal ki ko yar bi la nisaay ci lu muy nocceeku. Wa daama feeg mi ngi sax man lam yatab bi képp koo xam ne topput mun xaritaa muy kunu sippi fii silki iblisin ci buumu iblis ga ëllëg si nga xam ne xat afrata sàggan na. Kon day mel ni sëriñ bi ci njëlbeenu téere bi li ëpp solo ci li muy wax mooy tawhid. Gannaaw bi mu ubbee wax moom mooy kan, te moom nee na mooy jaam bi gën a lottu ci jaam yi, jaam bi nga xam ne dafa lottu waaye ajowut kenn ku dul Yàlla. Waaye mu wax ne ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu indil tawhid ak fiq ak tasawuf. Ñuy julli ci yonent bi nga xam ne moo fi indi islaam, indi fi iman, indi fi tasawuf. Mu ne lii way na ko def ko ñetti bunt, mu tudde ko nag yóbbalu waxambaane yi. Mu ne mboolem yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcceeg àdduna ak alaxira na ngeen jiital bépp jëf, na ngeen bépp jëf rek na ngeen jiital xam-xam. Mu ne nag gannaaw bu nit ki amee pas-pas ci sunna yi na ci teg fiq, gannaaw fiq tasawuf door a ñëw. Mu ne nag gannaaw bu yooyu jàllee nit ki man mënul ñàkk mu gëstu lu mel ni xadis ci waxe yonent bi ak i aaya Alxuraan yi mooy tafsiru xuraan ak lu mel ni naxu te mooy grammaire ak arut ak bayaan ak loxatu arabiya ak maxana yi. Mooy na ngeen gaaw sàkku xam-xam te jiyaat ak seen bakkan te bu leen yéexe mukk sax xam-xam ci seenu ndaw, ndax bu ngeen dee ba doon mag mën leen a xañ ak jub. Ndax nee na dee moom moo gën a jege te moo gën a yey te mbir la moo xam ne kenn mënu ko rëccu te saa buy dikk ci bett lay ñëw. Kon mu ne képp koo xam ne nag bi mu doonee gone sonnut ci lu baax, bu doonee mag tamit mënu caa am la ko gënal. Mu ne néew na ci nit waxtu wam waree sàkku lum ca waxtu wam ko waree sàkku rek ci ndawam ak lu mën a doon rek xam-xam ak métier lu mën a doon ba nga doonee gone sàkku woo nga dem ba doon mag nga am ci résultat. Mu ne nag gëm Yàlla ak lislaam ak rafetal ko, nee na loolu mooy mbirum mi nga xam ne bépp jaam rek war na ci moom. Mu ne tawhid mooy ruu gi nga xam ne mooy diine Yàlla ci yaram wi nag mooy islaam, yére yi ñuy sol mooy tasawuf. Mu ne nag way la woo xam ne mi ngi ñaan ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nekk woy woo xam ne day ubbi buntu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Feek murit bi mi ngi topp ndigalal ki ko yar rek feek nëccagut, waaye feek ki nga xam ne dafa topp iblis, iblis mi nga xam ne dafa sàggan noonu muy alko rek, ak ki topp ndigalal sëriñ bi koy jëme ci Yàlla noonu muy texee rek. Mu ngi ñaan ci Yàlla ku jàng téere bi te jëfe ko nga texee noonu. Mu ne alxismul awal, bunt bu njëkk bi, min aqsaami diinil awal, ñu ne ci xaaju bu njëkk bi. Nee na bunt bi xaqaay la, ay pas-pas la yoo xam ne jaalibun dafa bijji leen fa waa ji ñeel ay njëriñ. Mu ne imaanukum seenu gëm antuminu mooy ngeen gëm billaay ci Yàlla, wa bil malaykati ak ci malaayka yi jundillaay mooy soldaar Yàlla yi, wa bi jami kutubi ak mboolem téere yëpp almunasala yin wàcce, wa yawmil aaxir ak bis bu mujj ba mooy alaaxira, yawmu salsala mooy bisu njaqare ba, wa bi jami rusuli ak mboolem yonent yi, wa bil xadar ak dogal bu Yàlla min xayrihi moo xam dogal bu neex la Wa sarrihi, ak dogal bu naqari, haysu sadar, fépp foo xam ne rek dogal ba bàyyi ko na fa. Kon mën nañoo yem foofu ci première partie bi di première jataay bi. Ñu ne woon nañu ubbi téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Subaan rek, fas yéene koo jàllale ci seen bi. Ñuy ñaan tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñuy wax ne asiru ma al abraari hiina asiru wasannan hida.